Mbokk internet Kabir TV, dal leen jàmm, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Réewum Sénégal nekk ci guddi gu bët setagul gannaaw bu verdict procès Adji Sarr Ousmane Sonko wadde, juge bi daal di dindi bépp tuuma viol ak menace de mort bu ñu tegoon ci kaw Ousmane Sonko, waaye daal di koy teg ay daan ne daa def corruption de la jeunesse ba daan ko 2 ati kaso, jur ay jàmmaarloo yu métti ci manifestant yi ak ñi di takk der yi. Waral kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi, Antoine Félix Diome, daal di def déclaration démb si guddi ne am na 9 nit ñu ci ñàkk seen bakken ci diggante Ziguinchor ak Dakar. Teg si ne lii di yenn application yi dañu koy dakkal fii ci Sénégal ba jëmmi jamono, ndax bokk na ci li gën a yokk fitna bi si biir réew mi. Waaye kii di Antoine Félix Diome ba léegi àddoogul wax ndax dinañ ubbi ab enquête ngir indi ay leeral ci anam bi nga xam ne 9 doomi aadama yooyu faatoo nañ ko. Gannaaw bi verdict bi wàccee ni ki démb ci alxamis bi, 1 fan ci weerum juin, ñu daan ko 2 ati kaso ak amaan bu toll ci 120 000 ci suñuy koppar. Kii di ministre bi yor wàllum yoon, Ismaïla Madior Fall, ne kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, waxtu wu ne mën nañ ko koo jàppe. Mu xamle ko démb bi muy janoo ko taskatu xibaar yi. Alxamis ci suba ak léegi, ci gox yu bëri ci Ndakaaru, rawatina ci banlieue yi, ñii di manifestant yi wàcc ci mbedd yi jàkkaarloo ak ñii di takk der yi ngir ñaawlu daan yi ñu daan kii di leader bu Pastef Ousmane Sonko. Ñu des ba tey ak crise bi am ci réew mi jamono ji, gannaaw bi Mary Teuw Niane di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu démissionné, Yewwi Askan Wi jukk ñoom tamit di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu démissionné. Coalition bi fare ci ku jëkk politique bi di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu démissionné ndax daa war réew Sénégal. Ba tey ñoom coalition bi di Yewwi Askan Wi di woo ñi di manifestant yi ñu gën a téye fi ñu téye. Gannaaw ba ñu daggee woon seen signal jamono yi weesu ci amal seen liggéey, groupe bu Walfadjri ñu daal di koy daggaat seen signal. Kii di Babacar Diagne ne laalewu si dara. Ci boori 6 waxtu ci ngoon ci la groupe bu Walfadjri nemmeeku ne dagg nañu seen signal ci TNT bi. Diir bu gàtt Canal it daal di dagg signal bi. Journaliste yu groupe bu Walfadjri daal di joxoñ baaxaamu tuuma CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel, jiital ci kii di Babacar Diagne di njiit la. Waaye ñuy jug di weddi li ñu mel ca Seneweb ne bu nekkee ne CNRA mën naa jug ngir dagg ko, mën na koo def, waaye daa am procédure bu muy jaar. Ne bu ñu tënkoo ci article 192 bu code de la presse bi, situation yu mel ni bu amee doon situation yu rare, autorité administrative compétente lu ci mel ni gouverneur, préfet wala sax sous-préfet, ngir prévenir wala dakkal yenn yu jëm ci kaaraange état wala biir réew mi, mën naa wax ñu dagg signal bi. Bu ñu sukkandikoo ci article bi, nguur gi mën naa joxe ndigal ñu dagg signal yi sans muy jaar CNRA. Addu wax ci njàng mekk njàngale mi, ay weer yu gàtt rek des ci lii di examen yi. Wax ci njàng mu kawe mi, ñu dakkal lii di cours yi ba keroog ñuy jotaat ndigal dugg ci classe yi. Li ko waral di violence bi am ca université Cheikh Anta Diop mu Ndakaaru ak yàq yenn bërëb ya, gannaaw bi verdict bi wàccee ci coowal viol bi ñu doon toppee kii di njiital Pastef Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Juge bi daal di teggi bépp tuuma viol bu ñu tegoon na ci kaw Ousmane Sonko, waaye daan ko 2 ati kaso ngir corruption de la jeunesse ak amaan bu toll ci 120 000 ci suñuy koppar. Waral ñu dakkal lii di cours yi. Xibaar boobee ministre bi yor wàllu woowee moo ko fësal. Lii di bërëb bi ñuy former journaliste yi, ñi di manifestants yi daal di koy taal ak benn bis boo xam ne CESTI moo ko moom, ñu daal di koy taalaale. Lii moo fi war doon ci ay xibaar. Woy leen di ànd ak programme mu Kabir TV.